Dañ ko xamee ci borom sarax yi. Li tax mooy dañ ko jagleelee ngir résultat, ngir efficacité, waaye ngir satisfaction bi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy am ci moom. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Actualité bi su bëree rek ngeen koy gis mu génn, te bu génnee njariñ a tax, waaye bu génnee ngir bégal jaam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yaakaar moom moo tax. Lu bari war nañ cee waxtaan ndax dafa gëjoon a génn, muy Serigne Al Hakim. Li tax nag mu génn tey mooy actualité daf ñoo dab, waaye mu génn ak njariñ lu bari sax ngir askan wi. Ku teylu di nga jëriñu même boo wootewul, waaye wootee gën a wóor ci man. Sëñ bi, dañoo ñëw nga am loo ñu waxoon lu baree bari, ñu ciy teg suñuy bët ndànk-ndànk di dem di dem. Ba tey ñu ñëw ngir renouveler. Dañoo ñëwaat nag ngir nga waxtaan ak ñun ci wàllum politique, waaye ci wàllum actualité politique. Barthélémy Dias, gis nañ ni raje nañu ko fële ci Assemblée nationale, waaye point de presse bi mu def démb bañ na, contesté na, nee na sax du wàllum député ko ñor, waaye nañ doxal dëgg. Te Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñoo bokk àtte. Lu ci sëriñ bi wax, ndax place am ci mairie Dakar mi ngi en jeu. Dinañ waxtaan ak cheikh bi ci itam làmb, ndax Modou Lo bëri na ki nga xamante ni moom mooy Siteu, ndam ñu jox ko Modou Lo, waaye coow daf caa am ba mu Siteu am kàddu yu mu yëkkati woon, ñu bëri di ci ñaaw, di ko ñaawlu. Cheikh bi dina ci waxtaan, waaye dinañ waxtaan ak moom itam ci làmb ji ñu jëm. Boy Niang war naa bëri Reug Reug. Mystique bi féete na boor jamono ji, ci kan la gën a féete? Faw ñu waxtaan ak borom sarax yi ngir ñu mën koo xam. Coowal Aziz Dabala bi jugaat na, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi suñu cheikh bi borom sarax yi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Xul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taxnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamiha, innahu huwa xafuur rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan bu baax, waaye di ziare mboolem koo xamee ne yaa ngi toog di ñu seetaan, waaye di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ñu Yàlla gën a dollee dimbali.
Amiin waay.
Parce que àdduna ku ñu dimbali rek moo fi ne. Kon nag bu ñu Yàlla suñu borom dimbalee, da nga koy sant Yàlla te xam ne du sag njàmbaarte moo tax nga def ko. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def, mooy xool li ko neex ci ab jaam mu def ko. Kon nag loolu bu amee rek dañ koy sant Yàlla bu baax. Sëñ Lamine, maa ngi lay nuyu ak ki nga àndal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen wax ahlan wa sahlan, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ñu Yàlla gën a dimbali ci li ñuy waxtaane, waaye mu nekk njariñ ci ki nga xamee ne da koy seetaan. Parce que nee naa leen, nit ki toog di la seetaan, kooku dafa am lu mu yaakaar ci yow. Yaakaar boobu nag ci lay sukkandiku ba mën cee jariñu. Kon nag dañuy ñaan képp ku toog di ñu seetaan rek, Yàlla na la Yàlla dimbali ba li ñuy waxtaan nga mën cee jariñu, incha Allahu taala.
Waa cheikh bi, ñun ak ñun ca làmb ya, ñun ak ñun ci li gën a jege sax élection présidentielle yi, ngay joxe sarax, di joxe résultat, di joxe ba ñu yegg si ci biir élection yi. Mu mel ni loolu xam-xam la bu la suñu borom dénk. Ñi ne seet la, ñi ne gisaane la, ñi ne da ngay tëdd suñu borom di la wan. Man nag dama jàpp ni seet gu wér moo la koy jox, ndax li ngay wax du tegoo ko sa bakkan. Gan seet ngay gën a jëfandikoo ba di wax résultat sénégalais di ci teg seen bët?
Waaw, xam nga Yàlla dañoo dimbali. Toujours dama naan man bu xëy na kenn ku nekk ak na ngay doxee. Man bu ma gisee dara wala bu dara xewee, bala ma cee demandé kenn di ko laaj, damay xool ba pare. Xool nag kenn ku nekk na nga koy defee.
Waaw.
Nee naa leen man dama am naa juróomi façon yoo xamee ne dama ko koy xoolee.
Juróomi façon seet.
Yu waaw, yu bokkul. Ndaxte seet, nee naa leen, nit ki Yàlla suñu borom mën na koo may kasfu.
Waaw.
Kasfu nag mooy loo xamee ne doo xool sax, waaye boo tëddee il faut Yàlla wan la. Loolu kan moo ko am? Mooy ki nga xamee ne dafa dëppook rawxaanam. Dinaa leen leeral ci rawxaan, xuddaam ak rab, ñaar yooyu bokkul.
Bokkul.
Déedéet, parce que des fois nga dégg nit mu ne la rawxaan, rawxaan bi mooy rab bi. Déedéet, ñaar yooyu bokkul. Kii wax loolu ab njàngam moo soriwul. Waaye Waaw, ndaxte c'est très important, nit ki doomu aadama boo mën a gis, am nga rawxaan.
Bari nañ ci de.
Des fois nag nga dëppook sa rawxaan.
Waaw.
Ngeen dëppoo, maanaam dëppoo mooy lam bëgg nga di ko defal. Mooy waral des fois ngay gént. Yenn saa yi nga dégg nit mu ni la man de lu ma gént gis ko sëñ bi, kooku rawxaan ba dëppook moom. Yenn saa yi nga gis ne nga dégg nit mu ni la man de sëñ bi lu ma nar a dal il faut ma gént ko.
Waaw.
Kooku rawxaan ba dëppook moom.
Da koy prévenir.
Waaw, léegi nag bu fa Yàlla dafa dimbali man dama dëppook sama rawxaan. Mooy waral des fois dara dara bu dee xew, noo mën a def dinaa ko gént.
Ndeysaan.
Te bu ma ko géntee dinaa xam exact lan la. Beneen bi, Ginnaaw bu ma liggéeyee, parce que damay liggéey comme man rawxaan la, am naa sama rawxaan, xam naa sarax ba mu soxla.
Waaw.
Damay liggéey ak moom. Ci sarax ba may def. Bu jëm ci sama mbiri bopp.
Waaw.
Ci la may liggéeyal ba la may bëgg mu di ma ko defal.
Waaw.
Kon nag c'est très important gars yi ñu xam ne rawxaan lu am solo la ci doomu aadama. Xëy na ki ko intéressé mën na fexe ba xam ko.
Waaw.
Waaye mën na xam bi mooy mën na xam ne am na rawxaan, waaye lam la rawxaan ba soxla. Loolu mooy problème. Maanaam nan ngay xam Loolu mooy problème.
Xam li rawaan bi soxla dëgg dëgg.
Moo tax c'est très important nit ki xam ko. Parce que daf koy dimbali des fois ci say mbir, maanaam ngay lijjanti dara mu dëgër. Rawxaan bi boo fekkee yaa ngi def lam soxla, dafay rawxaan bi daf lay jege ba lépp looy bëgg, donte Yàlla suñu borom moo koy dogal. Mais dafa am fu mu koy jaarale. Yàlla lépp lu mu lay may rek du ko jaarale ci ay loxom.
Ndeysaan.
Am na fu mu koy jaarale ci doomu aadama yi.
Te loolu pour nga xam ko
Te rawxaan mbindeef la, Yàlla moo ko sàkk. Lépp looy am rek am na fu ko Yàlla suñu borom bi jaarale ci mbindeef, moo xam ci rawxaan lay doon, moo xam ci doomu aadama lay doon.
Ndeysaan.
Ci laay sukkandiku ba boobu benn la ci seet yi.
Waaw.
Beneen bi, Yàlla dafa ma dimbali, dama am benn tuuru, ay tuuru, ñetti tuur yoo xamee ne ay tuuru xuddaam la. Loolu exemple tey bu ma amoon yitte ju jàmp jàmp jàmp.
Jooni jooni.
Waaw, moom laay jëfandikoo, ma mën cee xam lu leer. Loolu sama xam-xam bopp la, sama mbir bopp la. Du jar ma koy expliquer.
Waaw.
Am naa ci beneen boo xamee ne ci wàllu ramlu, am na ñuy wax ramlu. Am ñuy wax ramli.
Waaw.
Mais benn bi la.
Benn xam-xam bi la.
Benn xam-xam bi la. Ramli nag mooy xam-xam boo xamee ne mag ñi bari na ci ñoo xamee ne moom la ñuy jëfandikoo. Maanaam ramli nag mooy moom boo waroon a faatu suba sax daf la koy wax.
Boobu dat lay joxe.
Waaw, ramli moom waxuma la moo gën a yéeme. Bari na nag ñu koy def. Mën nañoo xam commencement bi, mais mujjanteel gi duñ ko xam. Commencement bi mooy ni ñu koy tombee.
Waaw.
Mën nga gis ku ko xam. Waaye la muy wax.
Définition bi dëgg.
Waaw kay, mooy jafe. Ramli gis nga boo gisee ku ko mën, kooku dañ koy ragal. Ku ko mën dëgg dañ koy ragal parce que lépp lu mu la jox rek dëgg lay doon.
La ilaha illallah.
Ba bañ na ko ba maanaam bëri na ci ay borom yi xam-xam yoo xamee ne ci loolu rek la ñuy sukkandiku.
Waaw.
Ramli nag mooy ramli mooy def loo xamee ne nit mën nga war a ñëw seet si ma tey.
Waaw.
Comme yow ni nga ñëwee seet si ma tey.
Waaw.
Ramli mën na la wax ne la diw de dina la seet si. Te li gën a am solo mooy day jaar ci tur. Mais ramli yombul parce que xam-xamu jinne la. Ramli dëgg am na ñu koy def yoo xamee ne.
Waaw.
Dañ koy jàng ci ay téere. Mais nag du ma dàq benn téere.
Waaw.
Mais dama naan am na lu gën a wér téere. Parce que dañ naan.
Mais ramli mën na dem ba génn la turu nit ki.
Maanaam loolu moo ci gën a tuuti. Du ma ne nag wérul.
Waaw.
Dañ naan baax am na, waaye am na lu gën a baax.
Waaw.
Xam nga baax ak lu gën a baax.
Waaw.
Ñaar yooyu bokkul.
Dëgg la.
Exemple tey may nga ma 10 000 francs. Waaye 20 000 moo gën a baax 10 000.
Dëgg la.
Mais teewul 10 000 baax na.
Waaw.
Kon nag ramli noonu la mel, ay façon lay doon yoo xamee ne am na ci boo xam ne 12 bunt la, waaye am ci boo xamee ne 16 bunt lay doon. Am na ci boo xamee ne day nekk 41 bunt. Kooku deesu ci xoolal doomu aadama.
Ya.
Déedéet, kooku deesu, ndax parce que boo xool. Kooku lim def ci lim defoon ci li ginnaaw.
Waaw.
Mën na la ko wax, waaye lim war a def ci li kanam, ci kanamam mën na la ko wax. Kooku moo tax ñu bëri dañ koy tere. Waaye nag souvent ku koy def doo gudd fan.
41 buntu yi.
Doo dégg ñu naan la kuy def karaamatul xay ni doo gudd fan, doo ko dégg.
De waaw.
Xam nga da nga koy dégg ñu naan la karaamatul xay ni xaqiiqa bi original boo ko amee. Boo koy faral def lu bëri doo gudd fan parce que day wàññi say fan. Ramli boobu noonu la mel, bi am 41 buntu noonu la mel. Moo tax souvent ñu bëri dañ koy tere, mais nag lu wér la, lu am la.
Waaw.
Gis nga seet. Dinaa ko def ci wàllu calcul.
Calcul.
Waaw, yow sa tur bi mën naa see jël, mën naa koo jël adat ko génne ci tur Yàlla yi ma ci soxla. Xoolal la ci lu wér loo xamee ne bu ma la ko waxee doo ko dindi. Moo tax Ci sa tur bi rek.
Ci tur wi dong.
Sa tur bi ak sant bi mën naa ci génne tur Yàlla yi nga xamee ne mën naa ko ci génne, ma génne ko ci.
Waaw.
Waaye mën naa la cee wax loo xamee ne dul dañ lay loolu xam-xamu xuruuf la.
Waaw.
Moo tax ma ne leen xam-xam ku naan amul da ngaa gëstul. Moo tax may toujours may bëgg na nit ki day gëstu. Bu gëstoo Yàlla mën na ko xamal.
Waaw.
Gis nga seet nii mën naa la cee woon ci baaraam bii nii.
Waaw.
Mën naa, waaye loolu guddi nga koy def. Ay tur Baaraam bii.
Baaraamu ndaw bi nii.
Am na benn jinne bi ñuy wax jinne Maymuna.
Waaw.
Ci baaraam sànqlañ bi ngay jëfandikoo la ngay wax, tifli ko, boo ko tiflee teg ko say nopp, li nga bëgg xam dañ la koy wax. Mais loolu daf lay junj.
Daf lay?
Daf lay junj.
Waaw.
Bi gën a leer nag, bi nga xamee ne dafay leer, mas naa koo génne, nee naa la am na benn bopp tan boo xamee ne boo ko xasee am ba njëgënaayu ko.
Gaa yaa ngi koy
Même ki ne, waaw, même ki nekkoon États-Unis sax mën nga xëy suba jàkkaarloog moom. Maa mën nga ci biir gént gi mën nga jàkkaarloog moom, la muy def lépp nga xam ko.
Moo tax yenn saa yi nga dégg nit naan la: "Man de dama bëgg nga seetal ma ndaw si ba xam ci lu mu nekk." Yenn saa yi nga wax ko ci lu dul dañ mu la: "Sëñ bi, li nga ma wax de nii la demee." Fekk ne damaa jëfandikoo bopp tan bi, parce que nee naa leen tan bu tan moo nekk mala boo xamee ne bokk na ci li gën a mën a yàgg a dund. Ci mala yi.
Daa mën a gudd fan de.
Mën a gudd fan, waaye dafa nekk loo xamee ne saa boo ko gisee muy naaw, njariñam lay see la gis war caa wàcc. Du tëb tëb rek di naaw di chercher, déedéet. Moom kay day am xibaar boo xamee ne am na ko. Mu war faa jug dem, mais bala mu foo jug dem, faaw muy naaw xool secteur bi.
Localisé.
Localisé, non, localisé na ba pare, mais il faut mu xool lu ko mën a gàllankoor, lu ko jege ba xam. Bu fekkee gisu dara nag, ci lay doog wàcce. Tan mala boobu, parce que gis nga tan dafa bëri ay secret yoo xam ne gis nga tan tey donc tan bi, jigéen bu bëgg jëkkër nii moo ci gën a gaaw.
Yaa ngi maye secret bi de.
Maanaam jigéen bu gën a, mais dafa am lu muy àndal. Moo ci gën a gaaw. Gis nga tan nii, souvent dañ lay wax naan la ku gént tan baaxul, seytaane la. Loolu dëgg la, mais gis nga ta dunq bi nii, boo ko amee ba denc ba suul ko ci sa kër, seytaane du fa dugg. Parce que ba xam nga ne am na seytaane jinni, waaye am na seytaane insi, maanaam seytaane yoo xam ne ay jinne lañ, waaye am na ay seytaane yoo xam ne ay nit lañ. Yooyu boo ko amee suul ko ci sa kër, seytaane du fa dugg. Ngay gis ne loolu lépp ci xeeti seet la. Moo tax dama naan leen nit ki lépp looy def jiitalal seet. Waaye ginnaaw seet nag, boo seetee ba pare. Xam nga yow mën ngaa seet ba pare ba gis sa jafe-jafe bi. Mais nan laay def ba jafe-jafe bi wëlbati ko?
Solution bi?
Mooy sarax bi.
Moo tax ñu naan la borom sarax.
Waaw, c'est très important. Dooma nee naa leen nit ki même boo gëmatul ñaan, parce que nit ku ne am nga sa gëm-gëm. Gëm naa ni man sangu am na, gëm ma ni sangu am na, parce que sangu naa ba sonn, waaye naa fexe ba xam sarax ba may génne ma di ko def. Parce que ba xam nga ni nit ki mën nay sangu bay bëgg a dee. Ñu déggul ko benn sarax lam doon sangu daal def effet ci yaramam. Parce que sarax ba mu waroon def la deful.
Sarax bi ubbi mbir yi.
Gis nga sarax dafa am, nee naa leen dafa am, yow sa jëmm da nga am sarax. Sa jëmm mooy sa biddiw. Da nga am sarax. Waaye bis bi nga juddu da nga am sarax, waaye sa rawxaan bi dafa am sarax, waaye sa xuddaam bi dafa am sarax. Léegi xuddaam, avantage bi mu am, xam nga lan mooy avantage bi? Maam aajo ji jàmp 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 loo xam ne lu mënta xaar lay doon. Exemple tey jii ma toog tey ci journée bi ñu convoqué ma police, mënta xaar parce que dama war dem wuyu ji tey 15 heures, loolu mënta xaar.
Déedéet.
Tey maanaam ci tey jii ma am lu may war a wuti ji. Exemple tey ñu jékki-jékki ne ma: "Ah yow kat, c'est am na ko kilifa woon na la, demal nga wuyu ji ko."
Waaw, wala déposer sa CV nangam.
Waaw kay, loolu maam aajo bu jàmp la, kooku xuddaam ngay utiliser. Bu dee rawxaan bi nag, avantage mi am mooy que mën nga koy génnee des fois ngay xëy suba di dal ci ay coups yu am solo. Avantage bi loolu la. Rawxaan moom da nga koy defal toog di ko xaar, moom mu defal la bopp. Da ngay defal bàyyi ko sa bopp, mu defal la li nga bëgg. Léegi nag bu dee sa saraxu bis nag, avantage mi am mooy que saraxu biddiw, parce que nee naa leen biddiw yi dafa am 12 biddiw, waaye dafa am juróom-ñaari biddiw yoo xamee ne moo ëpp daraja ci biddiw yi. Juróom-ñaari yooyu xam nañ ko, mooy samsu, xamar, marix ak yeneen ak yeneen. Xotaari de musara, zuhratu, zuhal. Yooyu ay biddiw la yoo xamee ne koo doomu aadama boo mën a gis am na ci. Waaye biddiw yooyu dañoo ëppante doole. Tey ji exemple tey man yor naa 100 000. Yow yor nga 4 millions. Yow yaa ma ëppale. Parce que tolloowuñ. Man 100 000 la am. Léegi téeméer 4 millions yooyu, mais yow am na ku leen ku la sut ku yor 10 millions. Biddiw yi noonu la mel.
Ndeysaan.
Nga des fois nga gis ci wàllu sëy. Yenn saa yi nga gis ci diggante jëkkër ak jabar. Biddiw yi àndul. Kooku jafe-jafe lay doon. Exemple preuve bi ma lay jox, am na benn biddiw bu ñuy wax bélier. Bélier biddiw la boo xamee ne dafay lëndëm, waaye nag sawara la, parce que nature bi sawara la. Imagine bélier ànd ak poisson, ñaar yooyu ànduñu, parce que benn li tax ma naan poisson, nee naa leen poisson ndox la. Léegi bélier ak poisson, ñaar yooyu ànduñu parce que sawara ak ndox la. Léegi xam nga dafay fay. Mais nag nee naa la sawara am na fu mu mën a àndee ak ndox. Exemple tey maanaam bélier sawara la. Léegi ma jël sagittaire. Sagittaire sawara la, mais biddiw bu leer la. Mais sagittaire ak cancer mën nañu ànd. Parce que cancer ndox la, mais ndox bu leer la. Nee naa leen souvent yenn saa yi mas na def naa ko, wax naa ko nit borom xam-xam weddi ma. Ma ne ko léegi boo ma weddee da nga fi indi teg fi dara. Parce que nee naa leen biddiw yi dafa am biddiw yu leer, am yu lëndëm. Loolu xalaa kulli xal boo jàngee histoire wala nga jàng téere xam-xam yi, wala nga gëstu ci mag ñi, dañ naan la am na ay biddiw yu leer, am na yu lëndëm. Léegi biddiw bu leeree nag, mënoo fexe ba du def effet ci sa yaram. Waaye nag bu defee effet ci sa yaram, lan ngay fexe ba lëndëmaay boobu du la jariñ? Mooy sarax ba ngay def, mooy saraxu. Nee naa la saraxu biddiw bi dafa am sarax. Léegi nag avantage, exemple tey jël naa sagittaire, biddiw bu leer la. Cancer biddiw bu leer la. Waaye cancer ndox la, sagittaire sawara la. Ñaar yooyu mën nañu ànd sëy, te buñ sëyee wërsëg bi day ubbeeku. Waaw, Parce que ñoom ñaar ñëpp am avantage te parce que ñoom ñaar ñëpp biddiw yu leer lañ.
Te laajul sarax.
Non, non, dina am sarax. Loolu dañ koy côté, dina am sarax. Moo tax ma neen c'est très important, gars yi nañ bàyyi ñu nañ ma baal ñu bàyyi ci xel. Gis nga xam moom biddiw. Nañ xool li ñu ci gën a intéressé. Mooy nit ki nan lay mën a def ba xam position bi muy taxawee. Ay ku koy gouverner ak yooyu amul sens. Mën nga koo xam mais amul la njariñ. Xam lan moo ci am njariñ? Mooy exemple tey man ban biddiw laa bokk. Biddiw bi leer na wala leerul. Ak biddiw bi yan biddiw la mën a àndal. Ak biddiw bi lan mooy sarax bi. Loolu mooy avantage bi. Waaye biddiw bi dafa am ku koy gouverner wala biddiw bi de yooyu amul sens.
Mais da nga xam xam-xamu biddiw ba benn jour mës nga ñëw tracel xam-xamu biddiw, jàngal ñu ci jàng mu am solo ba émission bi ñu bëree bëree bëri ñu ngi ko doon partagé waat. Nga xëyaat indi waatal ñu xam-xamu ramli.
Ramli, waaw. Maanaam ramli, xam nga biddiw dafa am, ramli am. Ramli nee naa la ay tomb lay doon. Waaye loolu lépp ci xam-xamu biddiw la génnee.
Ramli ci xam-xam biddiw la génne.
Parce que li tax ma naan la niveau bi gars yi ñi ngi ramli, mais xëy na peut-être am na lu ñu ci xam ci commencement bi lañ xam. Mais mu si mujj Waaw kay, mujjante bi xamuñu ko.
Gëstuwuñ ci biir.
Mais loolu lépp ci xam-xamu biddiw la. Maanaam li mu nekkee xam-xamu biddiw mooy ramli nee naa la am na ci boo xamee ne 10 buntu la ak ñaar. Kooku mooy jàpp 10 biddiw yi nga xamee ne mooy daw 24 heures sur 24. Deux fois par jour. Mooy 10 biddiw yooyu. Nga gis ne buntu ramli bi am na boo xamee ne 10 biddiw, 10 buntu la ak ñaar. Léegi buntu bu ci nekk. Dafa am benn buntu bu ci nekk dafa am benn biddiw bu mu jàpp.
Ba biddiw yi mat.
Ba biddiw yi mat. Xam nga 12 plus 12 plus 12, 24 la lay jox. Léegi nga gis ne buntu yee tamit noonu lay taxawee. Kon da nga gis ne loolu lépp ci xam-xamu biddiw la dugg. Léegi beneen bi mooy gis nga ramli am na ba gis nga ramli am na ci boo xamee ne sax ñeenti buntu la. Mooy ñeenti buntu yooyu xam nga lu muy jàpp? Mooy jàpp natiiru doomu aadama. Gis nga ñeenti buntu yi, xam nga ban ak ban la? Moo bu buntu bu njëkk bi dafay taxaw taxawaayu sawara. Ñaareel buntu bi day taxaw taxawaayu trois bi mooy suuf. Ñetteel bi mooy taxaw taxawaayu xawaa yu mooy ngelaw. Ñeenteel mooy taxaw taxawaayu maa yu mooy ndox. Nee naa la ramlu dafa bëri ay buntu.
Non, bëri nay mbóot.
Bëri na ci nag ñoo xamee ne 10 buntu juróom juróom 16 yi lañ xam. Am ci ñoo xamee ne 12 yi. Waaye nee naa la am na ñeenti buntu, am na juróom-ñaari buntu, am na 12, am na 16, waaye am na 41.
Boobee bu yéeme bi.
Nga gis ne xam-xam la boo xamee ne dafa yaatu, mais bëri na ñoo xamee ñu ngi ciy waxtaan mais taxul ñu xam ko.
Mais nit ki moom.
nag am na ci ñoo xamee ne xam nañ Biddiw nit ki, nee naa leen xam-xam ram bu dee ramlu bi. Nga génne, mën nga génne biddiw nit ki.
Ak
waaye mën nga génne bis ba mu juddu, waaye mën nga génne sarax ba, waaye mën nga génne ci activité bi mu nekk. Loolu moo ci gën a ndaw ci ramlu bi ma lay wax nii.
Activité bi mu nekk wala activité bi gën ci moom, bu dee commerce moo gën ci moom wala bu dee.
Xam nga bi mu nekk boo ko waxee dina la jaaxal parce que daanaka kii kan moo ko war a informer. Waaye ginnaaw boo ko waxee loolu pare da nga koy wax lan moo gën ci moom. Loolu ramlu da koy Ci genn seet lay génn.
Te loolu ci genn seet lay génn.
Moo tax c'est très important ma naan la nit ki même boo gëmul ñaan demal nga seetlu ji, boo ko defee Yàlla mën na la dimbali.
Mais dama bëgg a dikk nag ci sa point fort. Buñ nee sarax rek dañ naan Sëriñ Hakim. Moo tax ñu naan borom sarax yi.
Borom sarax yi.
Sarax yi bal bu tàkk lay doon.
Ah, sarax moom.
Ni nga ko maîtriser.
Xam nga des fois ni xam nit ñi ñoom xamal nañ seen bopp ne sarax moo fi ne. Parce que benn man li ma ci remarqué mooy que nit ki day ñëw ne man de sëñ bi yoruma dara. Dama bëgg nga xoolal ma suñuy mbir.
Mais nit dina ñëw rek ne la sëñ bi génneloo ma sarax te xoolaloo ko.
Waaw, parce que xam nañ njëriñ bi ci nekk. Des fois nit day ñëw ne la man de sëñ bi yoruma dara. Da boo nee la sama bëgg nga seetam nga ne seet bi naa mun la sëñ bi de yoruma dara, dama bëgg nga dimbali ma te Yàlla tax. Nga dimbali ko te Yàlla tax. Waaye nag du ñëpp nga koy defal. Nga dimbali ko te Yàlla tax. Waaye kooku boo même boo ko waxoon saraxu 25 000. Lu mu xat-xat day dem defi ko.
Xam na njariñ la.
Waaw, moo léegi nag moo waral pourquoi bi nga ne ko seet bi nangam la joxu la ko. Comprendre nga? Parce que moment boobu amu ko. Mais boo ko digalee dara day dem da koy jaram mu dem lebi ko sax dem defi ko. Parce que xam na ne njariñ ba bu ko defee avantage bi la ci am. Nga gis ne nit ñi dem nañ ba xam ne sarax mooy lépp. Nee naa la sarax deegu fomm sarax da koy fomm ak deegu waroon am sax da koy fomm. Nit ki feebar bay bëgg a dee sarax mën na koo yëkkati ba mu jugaat. Nit ki nekk ci ay tolof tolof sarax mën na koo yëkkati. Nit ki tëju ba nga xam ne mënut am dara sarax mën na koo ubbi. Sarax mooy lépp ci doomu aadama. Moo tax ma ni laan nit ki mën nay jékki-jékki rek di génne sarax, loolu baax na waaye danger lay doon. Parce.
Nga jékki-jékki rek xëy rek am envie saraxe rek def ko.
Non, loolu nañ ci bàyyi xel, parce que nee naa leen sarax dafa am ay yoo war a def, am yoo warut a def. Exemple tey, bu dee ki nga xamee ne dafa nekk ndox, biddiw bi nga xam dafa nekk ndox. Kooku boo saraxee lu ñuy rey, kooku lor nga ko.
Maar day taal.
Moo tax ma ne leen nañ te attention, parce que sarax du question ne n'importe sarax ngay génne. Moo tax may bëgg nit ki, Yàlla sax moo ñuy digal bala ngaa jëf dara, fexeel ba xam la ci suñu borom wax ba pare.
Mais ñiy xëy rek digal la juróom-ñaari ndabi laax nag.
Ndax laax passe-partout la. Laax sawara mën na ko def. Trois bi yu suuf mën na ko def. Ngelaw ma xawa yu ngelaw mën na ko def, waaye maa yu mën na ko def, parce que laax passe-partout la. Comprendre? Waaye ca kan la gën? Mooy ki nga xam ne ci cancer la, maam cancer wala scorpion wala poisson, laax ci ñoom la gën. Maanaam ñi nga xamee ne seen nature ndox la, ñi nga xam ne seen nature ndox la, ci ñooñu la gën. Wala ñi nga xamee ne seen nature day nekk sawara, ci ñoom la gën.
Moom laax.
Waaw, waaye nag passe-partout la, ñëpp mën nañu ko def.
Macha Allah.
Mooy mbir mi nga xamee ne maam mën naa ko def. Mën nga ko def. Kii mën na ko def. Waaye ci kële la gënee.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Xam naa li ngay wax de.
Maanaam ñun ñëpp mën nañu koo def. Waaye am na ci ñun kaat ñi, am na ci koo xam ne bu ko defee nag, alors au lieu que ñun bu ñu daan am 1 milliard, kële moom dina am 10 milliards. Mi ngi mel ne ci liggéey rek. Nga nekk benn entreprise, ki nga xamee ne mooy directeur bi du bokk ak salaire am, du bokk ak ñi nga xamee ne ay kii lañ.
Ñuy fayeeku, dëgg la. Mais Cheikh bi, sa émission ñu bëri bu ñu ubbee rek seetaan, lenn lañ ciy xaar. Mooy njariñ yi ngay maye ci ubbeekook ci leneen ak leneen. Yaa leen ko tàmmal ba pare. Tey ubbeeku lan ngañ ciy wax?
Waaw, xam ubbeeku, nit ki nga xamee ne dara dalu ko, ki nga xamee ne liggéeyuñ ko, ki nga xamee ne amul cat, ki nga xamee ne amul rab bu ko yàqal. Parce que nee naa leen cat day yàq loolu. Cat day tëj doomu aadama. Liggéey day tëj doomu aadama, waaye rab dafay tëj doomu aadama. Ki nga xamee ne loolu dalu ko nag laa lax de.
Ki mucc ci yooyu.
Mucc ci yooyu ba pare. Lan laa ko mën a dimbalee ci loo xamee ne mën na koo ubbi? Muy lan? Bu fekkee ni gis nga faatiha bu ànd ak wen yakaadu. Xëy na tuuti na ci zahir, mais baatin bi xajul ci àdduna.
Diit waay.
Boo amee 70 faatiha yu ànd ak wen yakaadu, bu dee wërsëg kese kese nga bëgg, jël ko di ko sangoo. Bu dee wërsëg kese, koo xamee ne nag amul gàllankoor yooyu. Même faatiha boobu sax dafay faj cat, day dindi cat, mais nag dafa am lu muy àndal.
Faatiha nga dugal ci way yekaadu bi.
Waaw, mais nag 70 70 lay doon. Day dindi cat, jigéen ju tëju, jigéen ju mu am borom kër. Sa kii bi da koy dindi, waaye nag boobaa day am lu muy àndal. Waaye bu dee ci wërsëg la, amoo benn gàllankoor yu la tëj, yu la tëye. Boo koy wutee 70 di ko sangoo, nga xool wërsëg, sa wërsëg dina ubbeeku.
Ñaata fan?
Non, da ngay sangu rek moom. Wërsëg amul fu ñu koy yemale. Wërsëg boo bëggee jariñu, da ngay sangu rek.
Lu dem rek.
Parce que li ma lay may, bu sañ boo sañoon muy gën di yokk.
Waaw.
Parce que déjà boo ñëwee ma jox la benn 5000, ñaan nga Yàlla mu yokk, mais bëggoo chaque jour 5000 boobu yem ci.
Waaw.
Moo tax wërsëg, nee naa leen ku bëgg wërsëg del sangu. Amul sangu bu dul àpp naan fii laa yem ak déedéet, parce que wërsëg kenn du ci doyal. Ki am milliard mi ngi wutawaat beneen milliard bu mu wutaat.
Ndeysaan.
Ki am million mi ngi wutaat yeneen ay millions yu gën a dolli ko. Ki am ay kër mi ngi wutaat yeneen kër yu gën a dolli ko. Wërsëg noonu la mel. Moo tax amul fu mu yem. Nit ki kay mooy dem ba nga xamee ne ah, fii la ko suñu borom yemale, mu yem fa, mais wërsëg moo amul limite.
Mi ngi noonu. Ñu ñëw ci actualité bu ci jaree ñu dellu si waat ci xam-xam. Waaye cheikh bi, actualité bi li ma ci bëgg a njëkkee moom mooy kaaw soxna Nabou Leye boobu. Dañoo xëy waa kër Aziz Dabala jugaat. Nee nañ sonn nañ boobu ba léegi 4 weer a ngi justice mënta def liggéeyam.
Liggéeyam mbay.
Waaw, cas boobu lan ngañ ciy dikkalaat ak libération soxna Nabou Leye beeg yooyu yëpp?
Waaw, xam nga loolu moom dafa xaw a doy waar, parce que dëgg la, dafa xaw a metti ci côté.
Wallaahi.
Ndax li tax mu metti mooy que nga yor sa doom, maanaam ba xëy suba ndogal wàcc ci kawam. Muy ñu rey ko. Te dara leerul. Dafay xaw a metti. Ñi ki ñu yaakaaroon ne moom da cee laale, ñu xëy ñu jàppoon nga xëy suba mu génn. Day xaw a metti ci xol. Waaye moo tax souvent may wax ne Sénégal am na justice, am na fi. Ginnaaw ba ñu bi ñu bi ñu bi ñu bi ñuy digloo waa justice, nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Parce que kenn xamul lan moo xew. Mais nit ki bul bàkkaaru. Waaye bul tooñ. Comprendre nga? Moo tax may digal famille, ñoom seen famille metti na nag ci parce que kum dal daf lay metti.
Dafay metti.
Mais souvent bu la dalee, xamal ne am na ci fooy toll foo xamee ne mënatoo fayul sa bopp, déedéet.
Adduna am na fooy toll. Doo mën a fayal sa bopp. Ñi nga xamee ne nekk nañ fi, ñoom ngay jox say dossier, ñoom ñu càmbaral la loolu. Buñ la càmbaral nag, buñ gisee ne ah kay defu ci dara, ah nga bàyyi leen nag Yàlla rek, Yàlla mi ngi fépp.
Wallahi.
Bu fekkee nag def na ci dara, ñoom boobaa dinañ ko lijjanti.
Yàlla xam na ko, mais.
Mais c'est trop tard parce que benn mënoo wax ba way dawlu bi ñëwaat. Mënoo ñaanlu ba way dawlu bi ñëwaat. Comme génn na àdduna, c'est très important, nañ ko ñaanal Yàlla. Njëgalu suñu borom.
Wallahi.
Loolu rek moo ci am solo. Mais moo gën ñi yëkkatiwaat dossier bi nangam ak nangam. Man bu ma sañoon toujours nañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla yërëm ko te jégal ko.
Amiin waay.
Parce que ki nga xamee ne way dawlu la, kooku la mu gën a soxla mooy nga ñaanal ko. Boo ko ñaanalee, Yàlla mën na laa dimbali. Loolu kese la. Mais jërul di ko yëkkatiwaat ba coow fitne di ci jug nangam ak nangam. Comme yëkkati nga dossier ba teg ko ci ay loxo, ñoom doy loolu leen. Luñ ci def rek nga xam ne loolu la.
Macha Allah.
Waaw.
Waaye ci wàllum politique ba léegi, Barthélémy Dias, gis nga jëlee nañ ko assemblée, nekkatul député. Coow li jug na, mairie Ndakaaru bi nag jamono ji xëy na sax mën na koo ñàkk. Waaw.
Ah non, parce que lii problème mooy man bi ma xoolee, man nee naa la lépp lu ma gis rek lu am ci Sénégal damay xool bala ma ciy wax dara. Bi ma xoolee gis naa ni da koy ñàkk.
Ah.
Man loolu jërul, parce que bi ma xoolee dafa taxaw ci chiffre numéro 3. Nee naa leen dinaa ñëw.
Barthélémy Dias day ñàkk mairie Ndakaaru.
Moom da koy ñàkk, mais dinaa ñëw indi tableau bi. Leeral la fi ma ko teg.
Décoder ko.
Waaw, loolu beneen, xam naa beneen émission lay doon. Mais dinaa la leeral ne la fii laa sukkandiku, da koy ñàkk, te la ma la cee wax loolu mooy am. Moo tax loolu bu amee May dama beneen bi mooy dama gis démb, gis naa Ngagne Demba Touré di def conférence de presse.
Te doo ko jox àpp, doo ko jox ay date.
Ma ni leen dëgg la, baax na, mais ñun, man Pastef laa bokk. Mais ñun soxlawuñ di génn di tontante ak nangam ak nangam. Parce que lu Yàlla dogal, Yàlla dogal na ko ba pare. Lu ñu phase bi ñu toll mooy nañ liggéey. Ngir lan? Ngir yaakaar bi Sénégalais yi am. Bañ a kii. Mais jërutul di tontu kee génne na fee wax nangam ak nangam. Comme xam nañ Sénégalais yëpp xam nañ li xew. Pour man nañ tourné la, nañ tourné loolu te nekk ci phase de liggéey.
Focus rek.
Ok, loolu moo ci am solo.
Macha
Mais jërut woon di def ay kii nangam di leeral, non, amul sens. La gën a am solo, yow dañ laa dénk ci benn parti. Dafa am lu ñu la dénk. Yow doxalal ci liñ la liggéey. Li ñu la dénk, keneen ak keneen doxal, keneen keneen doxal. Mais jërut woon kii bu génnee kee def conférence de presse, keneen et cetera, bu ko defee ñëpp di ko waxtaanee, genre amul sens. Amul sens. Li gën a am solo mooy Yàlla dimbali nañu ba ñuy gagné assemblée. Yàlla dimbali nañu ba ñu jël réew mi. Léegi nañ nekk ci phase de liggéey rek. Loolu moo am solo. Mais par rapport ak bu kee génnee, il faut ma génne def conférence de presse. Pour man loolu amatul sens. Sénégalais li ñu war a yeewu, yeewu nañ ko, waaye li ñu war a xam, xam nañ ko. Mënatuñoo weesu leneen lu dul xam nañ ne ñi fi nekkoon gënuñu ci Sénégalais yi. Yàlla dimbali nañu ba ñooñu jëlee nañ leen fi. Teg fi ñi, teg fi ñoo xamee ne dañ leen am ci ñoom yaakaar. Te yaakaar boobu moom la ñuy ñooñu wan. Kon nag la ca des mooy nañ toll phase de liggéey. Am pour man yeneen yi ay détails la, mais amatul sens.
Macha Allah.
Waaw, li war li lëndëmoon te leer, leer na jamono ji. Parce que ku ne xam na ni Sénégal ña fi nekkoon, ay dañ fi nekkoon di def ndek su dul noonu. Lépp leer na. Kon nag la am solo mooy ah nañ teg jël conférence presse, nañ ko tegee ne la te toll ci phase de liggéey.
Mais bi ñuy ñëw dañ ñoo yeb, réew mépp dañ ñoo yebandoo nañu bu ngeen demee ci seex bi, xamal leen ko ni réew mi moom la ñuy xaar ngir mu àddu ci Reug Reug ak Boy Niang.
Combat bu.
Waaw, combat bi nag jege si na, le premier janvier.
Le premier, waaw, jege si na, mais waaw, combat bi ñoom ñaar ñëpp a mystique. Waaw, ñoom ñaar ñëpp a mystique. Reug Reug doomi, ñoom ñaar ñëpp ay séeréer lañ. Waaw, li problème mooy Boy Niang séeréer la. Reug Reug séeréer la. Te ay séeréer fu ñu dajee moom, combat bu metti lay doon. Kon nag loolu le premier la. Dina balaa boobu dina indi tableau bi. Dinañ jël Reug Reug xool chiffre bi. Jël Boy Niang xool chiffre bi.
Mais jamono ji ci chiffre mystique, ku gën a Pourcentage.
Ñoom ñaar ñëpp am mystique. Maam ñu c'est que li problème mooy ñoom ñaar ñëpp seeni mystique du ñëw, mystique yu ci bëri yay daan. Du ñëw stade.
Ñoom ñaar dañuy nëbb.
Ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ay séeréer lañ, te séeréer dëgg dëgg dëgg. Gàllaajam du ñëw stade. Déedéet. Moo tax ma ni la combat bi lu ne mën a xew, mais bu jegee dinaa la wax ne la ndam li fii la nekk. Fii la féete.
Jamono ji.
Parce que nee naa la, gis nga ki naan la gis nga mbirum football ak mbirum làmb ñoo yem. Mbiru seytaane la. Ba xam nga ne tey yow mën ngaa jekku làmb ji tey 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 jii. Man mën naa koo wëlbati tey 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 tey.
Ci benn sarax xanaa.
Waaw, moo tax c'est très important, gars yi dem nañ ba xam ne sarax moom lépp la mën. Kon nag nga gis ne combat bi moom.
Mbëri duñ lay woo jour làmb ji dina laaj sarax wala?
Non, bëri na, non, bëri na, mais dama en tout cas li ma leen xamal mooy ñoom ñaar ku ne mën naa daan actuellement. Parce que ba ak déggu ma la, moo tax souvent la gën mooy.
Bàyyil ba combat bi des, bu desee bu doon benn fan. Boobaa di nga xam exact fi ndam li féete. Waaye nag ki nga xamee ne xam nañ ne tey dañ koo jekku. Bu demee def la mu war a def, jekku boobu mën naa wëlbatiku.
Mais mbër mën nga
Xam yenn saa yi nga gis nit. Ñu baal ma, yenn saa yi nga gis nit wax dara, la mu wax amul, te pourtant la mu waxoon de moo am. Gars yi dañ ko wëlbati. Moo tax gis nga mbirum xam-xam. Ku gëstuwul, doo xam la ca nekk. Yenn saa yi gis nit ñin la kii de vaar nañ ko ndax lan daa wax lu amul woon, te pourtant moment bu mu koy wax affaire bi noonu la demee woon. Waaye dañ ko wëlbati. Comprendre nga?
Mais ci làmb mën ngaa def li ngay def, sécuriser ko ba kenn dootu ko mën a wëlbati.
Ah, am na ñu ko mën, waaye am na ñu ko mënul.
Lu yéeme la.
Làmb moom ku naan la ma kii maa ko man, maa la ëpp gàllaaj, ah, maa la ëpp doole. Doole mën nga ko ëpp. Mais gàllaaj moom mënoo wax ne la kii moo ko ëpp, parce que nit ñi fa ñuy dugg doo ko xam.
Dëgg la de.
Te ñi mën a ñaan dëgg dëgg dëgg, doo leen gis ci ay média. Comprendre, ñi mën a ñaan ci làmb dëgg dëgg dëgg, doo leen gis ci ay média.
Maanaam du ñuy topp mbër yi di xëpp ak yoon.
Déedéet, déedéet. Ñoom fañ toog la ñuy toog di def la ñuy def. Xam naa benn pël boo xamee ne ma ngi ca Jolof. Ca biir àll ba. Digganteem ak télé bi di nga daw lu tolloog 47 kilomètres. Di nga ko daw. Góor gi bu dee ci wàllu làmb, ci benn nen lay def li muy def, ne lay jëlal nen bi nga dem teg ko ci naaj bi. Kooku ba elaa mi diin combat, maanaam ba elaa mi diin. Maam duñ la daan, maanaam combat boobu duñ la daan. Bu dee ci football moom da koy def. Mais ndeysaan góor gi gaañu na.
Oh.
Mag la boo xamee ne am na 87 ans.
Ndeysaan.
Ndeysaan, te pourtant pël la. Waaw, ku pël bu yéeme sax. Moo tax ma ne ma xamal leen ne leen wàllu ñi koy def dawuñ, non, parce que li ñuy def ci àll bi lañ koy def.
Oh.
Nga gis ne combat bi lu ne mën naa xew.
Macha Allah.
Mais ñoom ñaar ñëpp am gàllaaj.
Reug Reug Sa Thiès, Reug Reug kii suñ bëgg nañu, kontaan nañu, du ñu doyal nag. Wax dëgg Yàlla, heure bu ñuy waxtaan ak sa jëmm ji dañuy kontaan, ndax dañuy xam ni njariñ dina génn, xam-xam dina génn. Moo tax dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak soppe yi nga xamante ni ñoo la doon xaar fii ci Allô Sénégal.
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla liñ fi waxtaanee, ki toog di ko seetaan mu mën cee jariñu. Parce que nee naa leen nit ki saa bu toogee di seetaan rek pour njariñ moo tax mu toog di seetaan. Waaye c'est très maam nit ñi dépassé nañ foo xamee ni yaakaar wuñ fa njariñ. Ñu toog di ko seetaan. Kon nag yow mi toog di ñu seetaan, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla gën a taxaw, gën la sàmm, gën la aar ba yéene ji nga xamee ne am nañ ko Yàlla àggale ko. Di leen ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla gën a dimbali. Ndaxte dañu xam ne àdduna ku ñu dimbali moo fi nekk. Nit ki mën ngaa jàmbaare lool. Waaye dañ laa teg loxo. Kon nag ñi mën a dimbalante nañ dimbalante te Yàlla tax.
Yàlla xam na ko.
Buñ ko defee rek Yàlla dimbali ñu, incha Allahu taala. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Du woon émission waaye ay révélation la woon ak Serigne Hakim. Kenn la nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñoo ko bëggal suñu bopp ci xam-xam bi ko suñu borom dénk te mu yaatu ci lool, mën cee partager, mën cee dimbali, mën cee xettali nit ki ak jafe-jafe goo mënti nekk. Moo tax dañ koy jaajëfal, jaajëfal gu amul àpp. Jox leen dig daje yéen soppey, xarit yeeg am di jàmm yi ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf.